Bare lu gondal kokki ba jeewal daan nañu ko yóbbu. Ndakaaru, Konakiri, Gabon ba Cotonou daan nañu ko yóbbu. Kabla bisa Lagos fullu ba bisal wali daan nañu ko yóbbu.
Asalaamaaleykum mbokk talibé yi, mbokk murit yi, mbokki cantakoon yi, ñu ngi leen di nuyu. Mu mel ni ñu ngi fii ci Jannatul Maxwa, palais Sëñ Béthio Thioune, waaye ñu fekk fi Serigne Saliou Ndigal Thioune. Tey mu defoon déjeuner royal ci 18 safar gi, bésu màggal gi. Maa ngi ciy siyaar nag mbokku murit yëpp, mbokku talibé yi nga xamante ne ñoo safoo Serigne Touba di ko bëggee tey ci 18 safar. Waaye ma taxaw ci koo xamante ne ku ama am solo la ci kuréelu Cheikh Béthio Thioune, muy jëwriñ Papa Gaye mi nga xamante ne mooy borom Paris, borom France, borom Bordeaux, moom mi nga xamante ne il était le cuisinier di Cheikh, yàgg ak Sëñ Béthio yàgg goo xamante ne kéemaan la. Mboolem seen cantaakoon ñëpp xam ko ci liggéeyam ak sëriñ bi. Jëwriñ Papa Gueye, ñu ngi lay ziar.
Yàlla ñu Sëriñ Béthio boole yool bi. Yaaram, maa ngi leen siyaare bu baax a baax, di bégee, di mbokk ndokkale mbokk taalibe yëpp, tey santaat sëriñ bu baax a baax ci tawféex gi mu ñu defal ba ñu mën a amaat tawféexu tàbbi ci këram gi nga xam ne saa bu nu fi ñëwee daf ñu yóbbu fu sori. Barke Sëriñ Tuubaa, Sëñ Béthio, waaw, bu xew-xew yu mel ni amee, àdduna sépp seen xel day demaat ci Sëñ Béthio. Ñun nag dimbali nañu ba naam suñu xel mës na jóg ci moom, waaye fii nu taxaw nga xam ni kuy wax palmarèsu Sëñ Béthio diggante Touba ak Janatu Maxwa, ku xam palmarèsu Sëñ Béthio fii da cee bokk. Képp kuy wax palmarèsu cantaakoon waxoo Janatu, xamoo palmarèsu Sëñ Béthio. Jërëjëf Sëñ Béthio.
Macha Allah, nga wax nga palmarèsu Janatu, waaye tey dama bëggoon lu gàtt li tax ñu lay woowee le cuisinier du Cheikh.
Ah, le cuisinier du Cheikh kat moom loolu waxi sëñ bi la. Waaw, moo ma tuddee mon cuisinier préféré de tous les temps. Waaw, moom man la dimbali ma koy toggal ba mu tuddee ma tur woowu. Waaw, ba tax na nag ku wax togg, yaa ma dégg, di nga wax cuisinier. Donc mu def ma un chef cuisinier boo xam ni fële ca France. Waaw, wax fa dëgg Yàlla, bokk naa fa ci restaurant yi gën a mag, fa laay yëngoo. Dimbali na ma nag ba may dem ba yor samay fi bopp, tuddee ko la cuisine préférée de tous les temps. Waaw, jëggaanewu ma ko, loolu la ma sëñ bi defal.
Macha Allah, jëwriñ Papa Gueye, ñu gis tey màggal gi nga andi ak sa waa daara. Lan nga andi tey, lan nga andil Sëñ Saliou addiya tey ci màggal gi?
Waaw, li ma ko indil mooy lañ daan indi sëñ bi rek te mu yokk, mooy ay bernde. Ku xam cantaakoon, ku xam Sëñ Béthio ci lim ñu jàngal, lim ñu yar, lim nu sa mooy tari. Waaw, tari ay bernde. Waaw, ut ay nag, uti gëléem, uti xar, uti ginaar, uti pigeon, togg ko ba mu sont. Démb ci suba lañ tàmbalee togg bernde yi, yoor yoor bi fekk nañu noppi. Fi mu toll nii yët nañ sëñ bi ay xéwalam ba fi mu toll nii tubaarkàlla sant nanu. Fi mu toll nii ñi ngi ak 30 mbana si biti, gaa ngi koy dënale. Boo xoolee ca bopp koñ ba nële, dee gis ni gaañaa ngi fa. Ñoom it am na équipe bu ma fa bàyyi, ñoom it ña ngay doxal foofu. Te bu nu fi jógee, incha Allah, ñoo ngi jëm bàq ya bërëbu sëñ bi, comme nañ ko daan defee foofu it ci cant gi la bokk. Ndax damaa tëdd ba guddi, sëñ bi wax ak man ne ma: "Papa Gueye." Ma ne ko: "Cuun." Mu ne ma: "Damaa bëgg màggal gi." Daaw la ma ko wax, na nga togg ay bernde, lii na nga ko indi ci pencu Janatu Maxwa bi, lii nga indil ma ko bàq ya. Bi mu ko waxee ba léegi nag, mel na ni loolu xottil nañu ko, defal nañu ko sunu yoon. Ndax bu ma ko waxoon ci leneen, xëy na sax dañ naan waaw noonu la demee, waaye dimbali gi ma dimbali nga xam ne togg laa def mu jaarale ma foofu. Kon sant naa Sëñ Béthio bu baax a baax ci defal googu mu ma ko defal. Jërëjëf Thioune.
Macha Allah, mbokk yi, kooku moo ne woon jëwriñ Papa Gueye bu Bordeaux. Nee naa la jëwriñ Papa Gueye bu ñu tëdd mooy le cuisinier préféré du Cheikh. Jëwriñ, ma amaat benn question boo xamante ne moom àddina ñoo la koy laaj, ndax daan nañ la dégg nga daan ndax yoon yi dafa am tey jii boo xoolee am ñu jëfe ndigal, am ñu jëfe ndigal, comme ku ci mel ni waa kër Aïda Diallo yi, loolu loo ci sànni?
Waaw, man nag wax fa dëgg Yàlla, sëriñ bi dañoo dimbali xeet ndimbal goo xam ni ñun duñu ay dof, wax fa dëgg Yàlla. Te am na si lool, ñun ay murit lañ d'abord, ay murit lañu, ay jullit lañu, bëgg Sëriñ Tuubaa, doon ay cantaakoon. Cheikh Béthio yar ñu, tijji ñu, jàngal ñu, yee ñu. Barki Sëriñ Tuubaa, ñun am na loo xam ne bu ñu ko déggee sax daf ñuy metti, ndax ku ñuy tudd di tudd sëriñ bi rek dañ lay bàyyi xel ndax sëriñ bi. Waaye nag da si am loo xam ne barki Sëriñ Tuubaa, barki Démo Njaay dañuy ubbi jumaay Jannatu Maxwaa gi, œuvre Sëñ Béthio la. Képp kuy taalibe Sëñ Béthio waroon nga faa ne. Barki Sëriñ Bamba, màggalu Sëriñ Tuubaa gii fu waay musaan ne, su màggal jotee da nga ko fay bàyyi ñëw fekk si Sëñ Béthio fii. Te Sëñ Béthio rek moo amoon sañ-sañu fu ko neex woote màggal gi te dara du ko ci fekk, ndax kooku lañ ñu yoonu murit bi kenn féetatu la ci kaw. Kon fii day palmarès Sëñ Béthio, lu waay tëx ne tëx ne tëx ne, xam nga ni fii day yëfu Sëñ Béthio. Sëñ Béthio ko samp, keneen samp ko, Sëñ Béthio ko samp. Ñun ñëpp nag mënuñoo bokk yi nelaw, faaw mu am ku mu yee kooku, ñooñu yee ñu ci des. Lim ñu digal xam nañ ko, duñu ay dof. Màggal gi la ñu wax, gàmmu gi, 17 avril ak xasaayit yi.
Bis yooyu nag saa bu jotee danañ ko tari te duñ ci boole coow. Yaa may dégg, kenn ku nekk nag fa nga ne fexe caa doon jàmbaar, fexe ñu ràññee la. Ñun nag moom jommi nañu ba noppi. Ku am koy jommal util ñu la jommal. Ñun benn jommi la ñu amoon, jommi nañ ko ci Serigne Béthio. Ku bëgg ku la jommal, yëgal ci kaw asamaan si, wàcce fa ay boolu laax, defal lu la neex. Ñun jommi nañ te dootuñu jommi ci àddina. Kenn rek nu jommaloon muy Serigne Béthio. Tey defal nañu lépp. Ñun bu dul sëriñ yi, kenn du sëriñ yi. Taalibe la ñu bëgg a doon, ay cantaakoon la ñu bëgg a doon. Dama ni na gaa ñi réglé. Man boobu ba léegi kenn dégguma may wax quoi que ce soit. Li ma sëriñ bi xottil daal ci laa ne. Man damay ñëw bernde, yaa may dégg, bernde mbooloo mi, génn jëfi Sëriñ Béthio, effacé wu naa, lijjantiwu ma leneen. Jërëjëf sëñ Béthio.
Macha Allah, kon yéen a ko déggandoo, muy jëwriñ Papa Gueye fii ci Jannatul Maxwa, le cuisinier préféré du Cheikh. Kon man ak yéen ci kanam léegi léegi, jaa ngeen jëf.
Ñi nga xam ne woon ñoo àndoon ak Serigne Béthio Thioune liggéey bi, Yàlla dogal mu jiitu bàyyi leen fi, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ñu toog toogaay bu rafet, jàppale seen doom, nekk ci ginnaaw seen doom, gunge ko. Loolu nag bu amee ndigal la. Yaay booy, àddina yëpp ñu ngi lay seetaan. Nan ngeen dundee màggal gi ren ginnaaw bi la nuyoo?
Waaw, bala ma wax dara damay siyaare Serigne Mountakha Saliou, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, di ñaan mu yàgg fi lool te wér Mbacké. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Saliou mu yàgg fi lool te wér Mbacké. Serigne Cheikh Mbacké suñu sëriñ, suñu wasila, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Serigne Sall ndigal mi mu yàgg fi lool Mbacké te wér. Tey moom bisu màggal, bisu mbégte la. Waaw, mbégte, ñu ngi ci mbégte. Ni ngeen ñu gisee, ku ñu gis xam ne ñu ngi bég. Waaw, ñu ngi bég, ñu ngi sant Serigne Saliou ndigal mii ci nii mu mel. Wax naa ko léegi, bi ma amee 16 ans laa dugg ci kër gi, def naa fi 40 ans, mais nii mu mel la mës a mel. Man damaa rafet ci moom jot, moom Sëñ Sall ndigal mii dafa yaru, dafa teey, wax dëgg Yàlla dafa déggaloon Sëriñ Béthio, nekkoon ci ginnaawam, te leer na ma ne loolu lay continuer. Ñun nag dañuy fas yéene ànd ak moom faw, ñun ak suñu njaboot dañuy ànd faw, man ak soxna Mboose ak suñu njaboot dañuy ànd ak moom barke Sëriñ Saliou. Loolu rek moo ñu war, te ci loolu la ñuy nekk, te moom neex naa àndal, moom neex naa àndal, dafa yaru, dafa teey, te mu ngi ci ndigal li, te ndigal moo wóor, ndigal moo noppale. Ñun suñu xel dafa dal barke Sëriñ Saliou.
Nan ngeen di wax ñi nga xam ne mën naa ne seeni doom lan, seen lépp lan ci cant gi, bokk ci cant gi, te fekk si wunu Serigne Saliou Thioune ànd ak ñoom ci liggéey bi, boo amoon looy digal, lan nga leen di digal?
Man de li ma wax rek laay waxaat, ndax sëñ Béthio fee mu ne leer na ma ne bu fi nekkoon lii du am. Moom dafa bëgg, mës a bëgg njabootam ànd. Fee mu ne leer na ma ne bu fi nekkoon loolu rek ay am. Waaye nag bon, ainsi va le monde. Man de dama am yàqin ne te dinañ àndi li sëñ Béthio bëgg, te mu nga fale mu ngi ñuy gis, dinañ mus a àndaat, dañ mus a àndaat. Man de loolu laa xam, loolu laa moo nekk, maanaam loolu laa gëm. Te sëriñ Béthio da daan wax soxna Aïcha moom lu mu wax ci moom dëgg la ci moom. Man de yaakaar naa ne sëñ Béthio du seetaan ak sëriñ Saliou féewale bi am di am. Xalaat naa ne dinañ ñëwaat, ñun ñëpp nañu àndaat.
Ngeen màggal te sëñ Béthio newu fi, nu ngeen ko dundee?
Ah, xam nga rek il faut mu am absence bi, dañ koy ressentir, waaye nag sant rek, mu ngi ànd ak ñun ba tey. Dama daan wax ne bu màggal ñëwaan moom sax sëñ Béthio sax moom bu ñu màggale nii ba ci ëllëg sa rek commencé na màggalu déwén. Moom bu ñu màggalan ba ci ëllëg sa rek mu ngi xalaat bu déwén bi di ko waajal ni mu ko jàppee woon. Man musuma gis ko jàppee noonu màggal. La preuve, gis nga nag yi muy def amul fet, waaw, amul fet. Waaye nag absence am dañ koy ressentir, waaye d'un autre côté li nga xam ne moom la bëggoon ñu ngi ci, ñun leer na ne bég na fi mu ne, waaw.
Jërëjëf, duñ leen teelu yàgg.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, di sant bu baax.
Jërëjëf Cheikh Béthio. Yàlla fayal, Yàlla taas ci barkeem. Mu ngi santaat Serigne Saliou ak Cheikh Béthio. Sant Sall Tam siyaare sëñ Cheikh ak xalif général. Ñoo ngi sant bu baax. De màggal gi ñu dunde woon daaw rek moom lañu dund, ndax sëñ Sall moo ko jur te duñ ko war mukk. Ñoo ci ginnaaw, duñ ko war mukk. Ñoo ci ginnaawam ak sunu njaboot, duñ ko war mukk. Lu mu bëgg la ñu.
Bëgg lu mu bëgg, ndax ñu bëgg lu dul bàyyam, xamuñu ku dul sëriñ bi. Waaw, yal na ko Yàlla fayal. Mu nekk yàlla na suuf oyof ci kawam. Santaat Sëriñ Sall Gueule Tapée, li waroon nag ñun ñëpp def na ko, manqué wuñu dara. Li bàyyam daan def ba tey mi ngi koy def. Ñoo ngi santaat Sëriñ Saliou ak Cheikh Béthio Thioune, yal nañu ko Yàlla fayal.
Mu mel ni Serigne Béthio lii la bëggoon, mooy ak njabootam àndoon doon benn say te gis nañ leen doole la Serigne Saliou. Mel ni Serigne Béthio lii la bëggoon.
Waaw, Sëriñ Béthio ba mu fi dund, njabootam benn lañu, mosuñoo teqalikoo. Sëriñ Sall mooy seen mag, mooy seen mag, mooy seen baay, mooy seen sëriñ. Ñun ñii mooy suñu doom, mooy suñu sëriñ. Ñun suñu xol yi kenn ñëw ci ku dul Sëriñ Saliou, Cheikh Béthio, jeex na.
Nu mbégte mi toll tey, parce que gis nañ Serigne Saliou def na la waajuram ma daan def, mooy amati na ndam. Nu mbégte mi toll ci?
Dañoo bég ba nga xam ne mbég mi du ñu nelaw guddi ndax mbég. Fi mu ne dañoo nekk ñu ngi ci beneen monde, dañoo bég. Li baayam doon def wàññiw ci dara, te ba baayam jóge fi ba tey moo nu yar.
En tant que ngeen nekk kilifa, nekkoon soxna Sëñ Béthio, lan ngeen di digal njabootu Sëñ Béthio ñi nga xam ne ñoo nekk ñëwaguñu ci Sëñ Saliou?
Ah, yàlla na leen Yàlla dëpp ci barke Yonent bi, barke Serigne Saliou. Waaw, yàlla na leen Yàlla dëpp. Loolu bariwul, loolu bariwul, waaye ñooñu yàlla na leen Yàlla dëpp. Ñooñu ñoo kii ñoo bokk ndey ak baay, kii maa ko yar.
Te ku ne xam jege gi fa jege woon ak ni nga mel ak moom, lan moo la gën a marqué?
Mu tëdd kenn ki, kenn ki tëdd ci ndësën li, moom mu tëdd ci berceau bi.
Serigne Saliou Thioune li ko may, lii mu am lu ko may?
Yaram, yaram.
Yaram.
Dafa yaru, jëfe ndigal ci ni la ma sonal, dafa yaru.
Nu ndigal mel ci yoonu murid?
Ndigal jëfe rek, jëfe rek. Boo ko jëfewul, ñun xamuñ ci yow dara.
Waaw, jërëjëf yaay.
Bare lu gandar kokki ba jeewal daan na ña ko yóbbu Ndakaaru Konaakiri